Bu ñu seetloo tey ci li ñu mën a jàpp ci tension, mën nañ jàpp ne tension doon na feebar ci feebar yi gën a law ci réew mi. Boo jëlee adultes yi nga xam ne ñu ngi dëkk fii ci Sénégal, ñett yoo ci gis kenn ki amee na tension. Waaye du loolu rek, parce que ni mu bëree noonu la grave tamit, parce que boo seetee feebar yu bëri, feebar yu mel ni AVC, feebar yu mel ni maladie rénale, maanaam feebaru roño, boo nee lu mel ni insuffisance cardiaque wala crise cardiaque, yooyu yëpp mën nañu jàpp ne hypertension mooy li njëkk ci li koy indi ci réew mi. Donc hypertension bëri na, garaaw na, mais hypertension bi malheureusement ni ñu ko fajee ak ni ñu ko contrôler ba tey des na, parce que mën nañ jàpp ne boo jëlee 10 nit yu amee tension fii ci Sénégal, kenn ki rek moom la ñu contrôler. Ñu bëri sax ci ñi amee tension xamuñu sax ne amee nañu tension. Donc moo tax défi yi bëri, waaye njort nañ ne buñ si ñëpp jàppee dina tane bu baax a baax. Thème bi buñ ko seetee dafay mel ni thème bu xaw a yomb a jàpp, waaye bu am solo la, mooy naka ngay nattee sa tension, natt ko ci anam yu gënee te mu doon loo xam ne li benn njuumte du ci am. Parce que balaa ngay wax ne nit yi dafa am na am nit dafa amee tension, da nga war a am appareil yu baax, am tamit jumtukaay yoo xam ne yii dafa mucc ayib, et surtout technique bi doon technique boo xam ne bi du am benn njuumte. Parce que bu fekkee ne jàpp nañu tey ne Sénégal xëy na 2 millions yu nit amee nañu tension, bu fekkee ne juum nañu sax ci 500 nit, 500 millions nit, astafurlah, mun nañu gis ne loolu mun na indi ay gàllankoor yu bëri. Bu fekkee ne dama ne kii kat am na tension te amewu ko, maa ngi faj koo xam ne kii soxlawul loo xam ne dañ koy te xam nañu bu baax ne loolu dina am ay répercussions psychologiques, dépenses yu bëri lay doon, te loolu boo ko xaymaa ci budget sax ci réew mi luy diis lay nar a doon. Ci beneen fànn bi mën nañu jàpp ne tamit bu fekkee ne nit ki ni ma nappee tension am dafa amee tension te ma xeeb li ma am ba ma sous-estimé ko, loolu tamit maa ngi bàyyi nit mu amee feebar te xamu ko. Donc complication yi ma wax yëpp doon na complication yoo xam ne yi mun na koo dab parce que ni ma ko nattee woon loolu boobu moo baaxul. Te nit ñi dañuy jàpp ne lu yomb na, mais mun na yomb sax ndax ñëpp si ñun ñëpp war nañ ko jàng, du sax fajkat yi rek, parce que tey jii nii li ñu bëgg ñun mooy population seen bopp xam nu ñuy nattee seen tension, mais il faut que ñu am tensiomètre yoo xam ne yi moom la ñu validé, et puis ñu am aussi technique boo xam ne moom la ñu validé. Mais loolu yëpp ku ko jàng war na ko mun a xam, mais du lu yomb te buñ dañ ci war a farlu bu baax a baax a baax, parce que boo amee njuumte foofu rek répercussions yi mun na doy waar. Touba doon na dëkk bu sell boo xam ni bi daanaka dëkk yi gën a am solo ci réew mi la. D'abord génn Ndakaaru foog naa ne jot na ñu xam ne am na loo xam ne ni war nañ koo def ci biir réew mi. Beneen bi mooy bu ñu xoolee tey ñii suñu collègues yi nekk Touba, li ñuy natt ak seen gëstu wane na Touba bokk na ci réew yi nga xam ne fa la tension bi gën a ëppee doole. Mais du sax du rek ëpp doole, dafa doon loo xam ne ay tension hypertension yu sévère la, ay tension yoo xam ne yi dafay grave, parce que complication yi ñuy gis doon ay complications souvent dafay xaw a jéggi dayoo. Donc lu mais ba tey médecins yi fi nekk ak spécialistes yi fi nekk bëriwuñ sax, waaye ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Donc moo tax ñu ñëw fii pour gis exemple Touba, pour tasaare exemple Touba, mais wane ne aussi c'est vrai que hypertension law na lool. Donc moo tax dañoo war a fagaru bu baax a baax a baax te tàmbale ko fii ci dëkk bi. Mais bu ñu seetee aussi exemple yi nga xam ne yi mooy ñi fiy liggéeyee ni ñuy waxee, bu fekkee ne jàng nañ si ñun ñëpp ba tasaare ko ci réew mi, foog naa ne ñun ñëpp mën nañu indil njëriñ. Ñu ñuy laaj ñaan ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñi am nañu 30 at jëm kaw, nañu dem ñu nattal leen seen tension, ndax am tension mun na bañ a ànd ak bopp buy metti wala miir. Donc tension mun na nekk ci yow ne tekk, te boo ko bëggee boo xam ne da nga am tension, da nga dem ñu nattal la ko, loolu mooy tax tension bi bañ laa bett. Mais balaay loolu nga fagaru, parce que fagaru bi nag mooy ñu moytu yenn comportement yi, mooy yenn lekk yi. Te Touba tamit njort nañu ne ci Sénégal yëpp, waaye fii tamit foog naa ne xaw na ci fës lool, xorom si bëri na, bernde yi xëy na am na lu muy indi, comportement yi dañ ko war a sàmm bu baax a baax, et puis tàggat suñu yaram, parce que loolu yëpp mooy tax Ñu fagaru ba bañ a egg ci tension. Bu ñu eggee ci tension bi, nañu dem ba ñu nattal ñu suñuy tension, xam fu ñu si toll. Fekkee ne nit ki amee na tension tamit, mu dem ci kër docteur, ñu jox ko faj bi mu war a am. Te ci li ëpp nag, faj moomu da nga war a topp paj mi ci giiru dund. Te loolu tamit suivi ak consultation yi waruñ ko bàyyi benn yoon, dañ ko war a topp ni mu waree.